Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Barakatoo bokki jullit yi, bokki taalibe yi, biirum réew ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñi Maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy yëkkati ak cant, cant go ànd ak ngërëm ginnaaw ab nuyoo ak ñaan, jëme ko ci taalibeem bu baax da rakkam ñu bokk lépp, muy sëñ Cheikh Ngounda Fall mu baax mii. Sëriñ Amdi Khady ni na sëriñ Cheikh Ngounda mu ngi koy sant, mu ngi koy gërëm, mu ngi koy ñaanal. Seen diggante kat doon gii mu doon jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall da ko feddali, waaye naka jekk moom la juguwaale. Kon nag sëñ Cheikh, na nga yëg ni sa kilifa soo ko yëgee mu yëg la, yëg gi nga yëg sëñ Amdi Khady Fall ba nga tàmbalee def déclaration naan man dey sëñ Amdi Khady Fall mooy sama royuwaay, booba ñi ñemee wax loolu bëriwul, mbaa ñi ko nangoo wax bëriwul. Loola nag bu Yàlla dogalee mu dem ba mel nii, sëñ Amdi di jëf maamam jëf di ko jëfal jëf ju mel nii, nga indil ko jëf ju tol nii, jëf ji firnde na loolee. Te kat sëñ maam Cheikh, sëñ Alaaji, maa seere ci sëñ Cheikh Ngounda li sëñ Amdi Khady di wax naan kuy jëfal ki gën da nga koy jëfal li gën. Gëneel gi romb na taarub gàtt yi, ngëneel gi romb na bare waaye gàtt yi. Waaye day wax ni li may jox sama kilifa, ku ma ciy defal benn dërëm te sellaloo ko ba mu sell, dinaa ko layoo yow ci kanam maam sëñ Ibrahima Fall. Kon na sëñ Amdi Khady na xam ni sëñ Cheikh Ngounda lu mu fi indi lu sell la, te Yàlla di buur, buur du fay lu sellul la sëñ Musaa Ka wax. Kon nag cantam gi ak ngërëmam li ak ñaanam gi ci loxo rakkam ju baax jii di sëñ maam Cheikh Fall Khady Faye la ko teg, mu war na ko jottali.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp.
Nee na ñu ngi nuyu bokk yëpp.
Di nuyu mbokk taalibe yëpp.
Di nuyu bokk taalibe yëpp.
Di leen jottali nuyoo sëriñ Amdi Khady.
Di leen jot li nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mi fii maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi taxaw ak njabootu sëriñ Cheikh Fall mu Baye Ngunda Fall.
Ñu nga taxaw njabootu sëñ Cheikh Fall mu sëñ Ngunda Fall.
Di nangu seen jëf.
Di nangu nag seen jëf.
Mu yebal doomam.
Mu yebal doomam.
Sëriñ Saliou Fall.
Sëriñ Saliou Fall.
Ñu ànd ak jëwriñ yëpp.
Mu ànd ak jëwriñ yëpp.
Ak mbokk taalibe yëpp.
Ak bokki taalibe yëpp.
Waaye nag.
Waaye nag.
Sunu mag ju baax jooju.
Sunu mag ju baax jooji.
Saa yu jëfee rek.
Saa bu jëfee rek.
Dana siggil.
Dina siggil.
Mboolem kum bokkal.
Mboolem kum bokkal.
Waaye it.
Waaye it.
Rawatina ay rakkam.
Rawatee nag ay rakkam.
Yi nga xam ne.
Yi nga xam ni.
Ak i doomam.
Ak i doomam.
Yi nga xam ne.
Yi nga xam ni.
Dañoo war a roy ci moom.
Dañoo war a roy ci moom.
Li ñu seetlu daal.
Li ñu seetlu daal.
Mooy sëñ Cheikh Ngounda.
Mooy sëñ Cheikh Ngounda.
Lenn rek moo ko yitteel.
Lenn rek ku yitteel.
Liggéeyal maamam.
Liggéeyal maamam rek.
Waaye liggéey boobu.
Waaye liggéey boobu.
Da cee ànd ak pësteef.
Da cee ànd ak pësteef.
Ak dogu.
Ak dogu.
Ak fulla.
Ak fulla nag.
Ak fayda gu mat Du ci maslaa lenn.
Ak fayda gu mat sëkk. Du ci maslaa lenn de.
Lu dul jëf rek.
Lu dul jëf rek.
Ngir te Yàlla rek.
Te Yàlla rek tax.
Ngir jëmmi maamam.
Ngir jëmmi maamam.
Ci loolu la nekk.
Ci loolu la nekk.
Boobaak léegi nag.
Boobaak léegi nag.
Sëriñ bi toog ak léegi.
Bi sëriñ bi toogee léegi.
Mboolem jëf yi nga xam ne.
Mboolem jëf yi nga xam ni.
Sëriñ baa ngi koy woote.
Sëriñ baa ngi koy woote.
Booy lim ñi
Boo di lim ñi ci féete kanam, danga ko ci boole nag.
Ñun ñii xam nañ.
Nun ñii xam nañu ko, ndax jëf ji ci nun lay jaar. Ñu ngi ko ci sant bu baax, de rafetlu aw doxinam. Sëriñ bi di ko rafetlu, mu doon royukaay ci ñëpp. Sëriñ baa nga sant bu baax ci jëfam ji tedd ji, muy jëfi Pastef, di jëfi murid saadix. Sëriñ bi nangul na ko jëf ji. Ñu ngi ñaan fi xiw li jóge, sunu borom yokk ko te barkeel ko, sàmm ko, sàmm njaboot gi, yokk ko, yokk ay taalibeem nag, te lépp barkeel. Mi ngi sant bu baax te jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf. Nan tàllal te wax amin. Amin Fall. Lu ci waay bëgg na ko ci fos de ci lu baax. Jëf ji attan na lu nekkat. Amin Fall. Sëñ ci na
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.